Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.
الجود والكرم لما استهلت علينا رسول الهرم بشرى لنا قد أتى. الجود والكرم لما استهلت علينا رسول الهرم بشرى لنا قد أتى. الجود والكرم لما استهلت علينا رسول الهرم حسنا متاب المحل وبارك في رجب ونرتدي في البواخي روض من هرم نرجو من الواحد القهار خالقنا خلى الهدى وهو جبار ومنتقم وهو المغيث الذي.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallam. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar, di nuyu suñu doom ji di suñu xarit Sëñ Galas Mbàkke. Daan mbégte bu baax ci ñëw gi ñëw ci bis bi muy baaxoo def at mu jot, di sant Cheikh Mamadou Fadal. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax ci bis bi te di ko bokk moom, di ko ànd ak moom bu baax. Ñaan Yàlla mu yàgg koo woote, yàgg koo taxawee, ànd ak yàgg koo ànd ak waajur bu baax wax Cheikh Abdul Fatah Mbacké. Yàlla ko Yàlla dolli wér, yàggal ko ci kanamu njaboot gi. Ñu ko ci ndokkeel, di ndokkeel njabootu suñu jotaay gépp ak njabootu Cheikh Mamadou Fadal gépp, waaye di ko ndokkeel mboolem murid yëpp rek, ndax bisu murid yëpp la. Di ci amaat mbégte bu baax nag ci ren bi ñu ci rendre hommage koo xam ne kenn la ci ñun, sunu mag la, sunu kilifa la, sunu xarit la, sunu soppee di Sëñ Ibrahima Mbacke Xalil moom Cheikh Mamadou Fadal, ñu koo xam ne dañ ci di ko jooy ak fàttali ko. Nit ku baax, nit ku amul taalibe, nit ku bëgg mbokk, nit koo xam ne xamoon nañ digganteem ak Cheikh Abdoul Fatah, xaritam la woon, doon kilifa, doon léppam. Ñu yàgg ko faa fekk, yàgg ñu faa fekk ci këram googu. Kon nag bu fi jógee, Sëriñ Galas mi jël bis ci di ko ci fàttali, ci rendre hommage, def na lu rafet, def na lu matal na kóllëre. Te kóllëre dafa am solo lool. Awfuu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Yàlla dana wax ne ngeen matal kóllëre, ndax bu ëllëgee gis na laaj kóllëre. Ci mu def nag mottali kóllëre, ndax am sa waajur, am sa kilifa mu jóge fi, nga jël bis fàttaliku ca, loolu lu am solo la. Ñu ko ci dolli ñaan ci bis bi fee mu nekk, ci barke baayam bu baax ba, Yàlla mu gënal ko fii mu jóge, te bu mu fa gis dara lu mu ragal, te rafet nañ njort ci moom bu baax, ndax lii may am noflaay fee mu ngi ci woon, ndax loolu mooy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla boo xam ne koy dëppale sunna, waaye nangoo liggéey ak jàpp njàmbur. Te suñ xel koo xam loolu ko xamee woon, ku amoon jom la ci liggéey, ku amoon jom la ci liggéey Sëriñ Tuuba ak liggéey baayam bu baax bi Cheikh Amadou Fadal. Kon nga woon a jaamu Yàlla la, ku fonkoon jumaay Sëriñ Tuuba ji la. Mu fi nekk timis jot, waxtu timis ak gee da koy ñëw foofu ci jumaa ji, fi la koy jëlee, mu noppee toog ci wetu barabu Cheikh Mamadou Fadal, yor kurusam di werd ba gee. Yu baax yooyu mu doon def nag, fee mu tëdd tey fa la amee njëriñ, ndax fii moom bar bu bàyyi la, waaye góob nga Fële ëllëg la. Kon daal lu mu doon def fii ci lu baax lépp, Yàlla na ko Yàlla nangul ko, fëlal ko ko, te sottil ko fee mu nekk, te rëcc rëcc bu mu amoon tamit sunu borom wattil ko ko yiw, ndax sunu borom mën na lépp. Doomu aadama la moo am lu koy te waaye Yàlla lépp sañ na ko. Sañ na ko lu baax lu mu defoon mu ful ko, waaye rëcc rëcc bu amee tam mu soppil ko ko yiw. Kon nag Yàlla na ko Yàlla defal loolu. Di gërëm bu baax sëñ Galas bu baax lii mu def, di ko rafetlu lool, di ko rafetlu lool, ndax lu am solo la. Ndax ku fi jógee moom nga fàttali ko, ñaanal ko, jàngal ko kamil dafa nekk yëpp, fàttali ko, loolu lu am solo la ci fee mu tëdd. Moom it lu muy yëg la. Kon nag ñu ngi ko ci ndokkeel bu baax, di ci ndokkeel bokk yëpp nag, di ko gërëm bu baax, di sàkku mu siyaare ñu Cheikh Abdou Fatah, suñu mag jooju, di ñu soppe, di suñu wëllëre bu baax a baax. Ñu koy ñaanal bu baax Yàlla yàggal ko fii ak ci kanamu njaboot gi, mu yàgg a jiite bis bi, yàgg ko taxawu. At yii yëpp ñu fa daan daje, te damaa xaw a yéex rek, waaye bëggoon na koy fekk, waaye nag mel na ne fekk nañ ko fi. Yàlla na ko yàgg a jiite, suñu yàgg gaal yàgg koo woote ci daje fa ngërëm Sëriñ Tuubaa, ngërëmu Cheikh Amadou Fadal, ngërëmul waa kër Sëriñ Tuubaa yëpp. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Mbacke, kàddu.
أتوه يا أسار اللهين معا ثم وهم ينكسر لألسن البكم. إني لأحمد ولا شريك له في البر والبحر والواسع الحكم. عدو وهو كريم لا يخيبني بإذني منه تأتي قلبي الحكم. وهو الذي كونه لليوم فرحني وعن فؤادي زال الشك والغمم. يا ليت قومي في اليوم قد علموا بكونه لي عني مع اللمم. حتى لي وله زمري ومحمدتي له فؤادي والجسمان والقلم. لا سكري بقرآن من ساعة الاختفاء ولي ولم. هو الكتاب الذي من كان قادمه سكن له العلم والأمان والسيم. وإنني أعبد مولى به أبدا لا خدمة لسفيه دونه وهو الكريم الذي أرجو بخدمته ما باق ما لزهير خاده علم. أرجو بخدمته كوني هنا وقدا عند المخادم لسعد من كرم. صلى عليه بتسليم بمرمى وكان لي وبه بآدم هرم. وساق لي كل ما هوى بلا طلب سوقا به يستبين الجود والكرم.
Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bi di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.